Ku ci waxaat da nga fekkee déwén. Ku ko ci waxaat da nga fekkee déwén. Ku ko ci waxaat da nga am loo bëgg. Ku ko ci waxaat da nga fekkee déwén. Ku ko ci waxaat da nga fekkee déwén. Ku ko ci waxaat da nga fekkee déwén. Ku ko ci waxaat da nga am loo bëgg. Ku ko ci waxaat da nga am loo bëgg. Ku ko ci waxaat da nga fekkee déwén. Jërëjëf Baay, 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 Yëngul ma ci baay, yëngul ma ci baay, yëngul ma ci baay, yëngul ma ci baay.
La ilaha illallah. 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 Borom maqaama, borom kiraama, nali jaarama Maam Seex Rafal. Borom maqaama, borom kiraama, nali jaarama Maam Seex Rafal. Bismillahi yamalluha ila manai wala intihai. Bismillahi yamalluha ila manai wala intihai. Hamdan li rabbi khayri murabbi qarama qalbi bil ibtidai. Hamdan li rabbi khayri murabbi qarama qalbi bil ibtidai. Lahu sukuri bila kuburi wa huwa nasir minhu الفداء. له اقتراب بلا اقتراب، له الخطاب مع ابتداء. لك الرداء، لك ثناء، لك التجاء مع ابتداء. يا من سباني، يا من هماني، هم الجبال في مورداء. يا ذا الجمال، يا ذا الجلال، يا ذا الجمال، يا ذا الجلال، يا خير والي سفي الهالي. يا ذا الجمال، يا ذا الجلال، يا خير والي.
Sant ku fegal te dëkk ndabam ba fi kuy tal mburu si ndawal fooy añee. Sant ku fegal te dëkk ndabam ba fi kuy tal mburu si ndawal fooy añee. Sant ku fegal te dëkk ndabam ba fi kuy tal mburu si ndawal fooy añee. Yomb gën a lu rëy bu jëfale rawatina toog di xaar bañ koy fee. Yomb gën a lu rëy bu jëfale rawatina toog di xaar bañ koy fee.
Gënal xam la ëpp ca moom aman li ma ci xam du yow aman li ma ci xam ca moom damay gënal xam ca moom damay gënal xam la ëpp ca moom li ma ci xam du yow ma soli sa kër li ma ci xam ca moom damay gënal xam ca moom damay gënal xam
Du ngeen ma laaj nan laa ko woyee. Dama leen ciy wax ay baat ndax bu ngeen toppee tëgg bi du ngeen xam li ma ci wax. Cheikh al Islam dama cee gëstu ndax maa ngi ci naan bi mu ko waxee ba léegi kenn weddiwul, bi mu ko defee ba léegi kenn dindiwul. Cheikh al Islam, Cheikh al Islam, faydu yaa ko moom. Ku xam luy faydu yéen a ko gën a xam. Wax naa ci biir woy ma ne ko faydu de géej la guy law màbb boole lépp, xeet yu bari te wuute la bàyyi boole téye. Afrique, Europe, Asie, Amérique ñëpp naan bàyyi. Wax naa ba indi ca Abdoulaye Bayero, yéen a ko gën a xam histoire Abdoulaye Bayero, maa ngi ko cee wax. Ku ne xam ne ni doomi buur Kanu la woon, mu ñaanoon sunu boroom un jour viendra mu dem ba toog doon buur Kanu, te bu ko doonee na dem siyaare ji Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Bi mu yeggee ku mu fa dajal Cheikh al Islam. Wax naa ba indi ko ci biir way yi. Moo tax bu ngeen ko dégloo ngeen bañ a topp tëgg mi te déglu ko attentivement, ndax kat wax nañ ci baat yoo xam ne dañu ko gëstu. Su ma nee bi mu ko waxee ba léegi wi kenn déggu ko, bi mu ko waxee ba léegi kenn weddiwul, bi mu ko defee ba léegi kenn dindiwul. Ndax nit boo waxee weddi rek lañ ko mën a def, boo ko defee dindi rek lañ ko mën a def, te ñaar yooyu benn dalu ko ci. Moo tax ma ne ko bi mu ko waxee ba léegi wi kenn weddiwul, bi mu ko defee ba léegi wi kenn weddiwul. Cheikh al Islam, Cheikh al Islam, Maam Baye Niass, Cheikh al Islam, waaw waaw, Cheikh al Islam, Maam Baye Niass. Faydu yaa ko moom, faydu yaay borom, faydu yaa ko moom.
Jafe ndax jataay la boo xam ne nii dafa lënkale njaboot ak Nguy gépp ak li wër Nguy. Kon dañuy waxante sunuy baax baax rek, waaye ku waral lii danay dégg ñi koy jàng nan Maam Bamba waral lii, waaye ku waral lii tey sëñ Daam Ndaw moo waral lii. Moom mi nga xam ne nii moom lañ darajaale bés bi, mu ànd ak waa dëkkam yëpp, boole Nguy yëpp tey mu nekk benn. Loolu dañu ciy sant bu baax di ci gërëm. Waaye nag dañuy wax ne c'est pas une première fois ici à Nguy. Bés la boo xam ne ni yàgg na fi am, njaboot ak Nguy gépp daje, ñi nga xam ne ni ñëpp ñu bëgg lu baax, kenn ku ci nekk ak banqaas ba nga xam ne ni moom nga waree daje. Bii de tey nekkul jotaay bi njëkk, waaye Yàlla bu mu nekk jotaay bi mujj. Ñi ngi ñaanal nag sunu waaju baax ji, sëñ Bass Tawfeex, mi nga xam ne ni xale la, Yàlla teg ko ci yoonu njub, muy góorgóorlu ngir dimbale askan wi. Yemul sax ci dëkk bi, waaye gën naa ràññeeku nag ci dëkk bi. Wolof mu ne bu diw baaxee ñu ne ndax bokk yaa ko wax, waaye kii ay bokkam ñoo koy seedeel loolu tey. Xale boo xam ne nii demoo ca dansin ya, demoo ca tëgg ma, demoo fenn loo xam ne nii maanaam dañ koy tereet, mais yaa ngay dundal ay xasida, yaa ngay luwe ay kaar di yóbbu nit ñi Touba, yaa ngay luwe ay kaar di yóbbu nit ñi Touba Saloum. Wax dëgg Yàlla di dundal ay bésu Seexul Xadiim. Xale boobu noonu du ñu def lu mooy ñaanal ko. Kooku nag dafa nekk idole, royuwaay. Xale yi ñoom ñëpp tege nañ ci yoon, wax dëgg Yàlla, waaye gën danañ ko beral cant tey, ndax tey moom moo aye, muy jël alalam di ko def ci yoonu Seexul Xadim wi. Am na ñu bari alal, waaye nag am na feneen fu ñu koy def. Kon moom bu ko Yàlla tàggatee mu nekk xale mu da ko def, dinañ ko encourager, di ko sant. Ñi ngi gërëm Yàlla bu baax nag ci cohésion sociale bi nga xam ne nii moo am ci dëkk bi. Njaboot gi kenn xàmmewut ci fii, kenn xàmmewut ci fële, ku far ku ayee ku wala ku xewle dina mel ni yow rek yaa xewle, yaa ko moom. Waa Nguy Tijaan yëpp ñëw nañ, waa Nguy Murit yëpp ñëw nañ, waa Mbene Jumaa yëpp ñëw nañ, dëkk yëpp ñëw nañ fekkale si sëñ Bass Tawfeex. Muy kontante bu mag a mag a mag. El Hadj Amath Kébé nag mi nga xam ne ni moom lañ jël kàddum, kilifa la ci tund wi, kilifa la ci dëkk bi, mais nekk kilifa au niveau national. Kenn du ko présenté ndax ñu bari xam nañ ko. Xam nañ bu baax nag cër bi nga xam ne ni moom la ko suñu borom jox. Mu nekk koo xam ne ni puso la, attan lool ci mbokk gi, attan lool ci njaboot gi, loo xam ne ni ñu baree baree bare mënuñ ko wala attanuñ ko. Ku ci xewle xeebalul la sa xew, ku ci am moo xam bànneex la wala naqar la, dina ci taxaw taxawaay boo xam ne ni bu kowee sa njort lay doon. Loolu nag dañ ko koy seedeel, waaye xam nañ ne yéen a ñu ko gën a xam. Li nga xam ne ni nag tey moom la ñuy wax ñun ci li nga xam ne ni moo ñu soxal ci bés bi, mooy fédéré bi nga xam ne ni maanaam lii fédéré na ko njaboot gi yépp. Loolu dafa nekk lu ñu marqué lool, mënuñ cee ñàkk a accentuer suñu parole di ci wax di ci waxaat, ndax lu dul jàmm jàmm ko gën. Am na ñoo xam ne ñu ngi yori milliard mais taluñu ko ndax amuñ jàmm. Boo xoolee seeni état sa ngi màbbu, mu ngi tàkk. Kon nag bu ñu Yàlla mayee jàmm bañ am pas-pas di feeñal suñu yéene, di sant suñuy kilifa yu baax, kon dañ ciy sant Yàlla mi nga xam ne ni moo ñu may jàmm joojule. Sant nañ ñëpp, gërëm nañ ñëpp, kàddu yi daal sant la. Sëñ Bass Tawfekh mi nga xam ne nii wax dëgg Yàlla mu ngi góorgóorlu ci mbokk gi. Ñi ngi koy ñaanal nag, xale la, Yàlla na ko Yàlla def mag. Yàlla.
Bu nit amee ci man cofeel,
Ba di jëflanteeg man ay teraanga wala nga xool ma am comportement boo xam ne j'en suis sûr que ni comportement bi doonatul lu naturel ci yow. Dama ciy sant Serigne Saliou. Du ma ci bew, du ma ci fuy, du ma ci réew, ndax awma lu dul Serigne Saliou nag. Ndax bi may door léegi-léegi yàggagul Cheikh Bass, sama carrière bi ma ko dooree, ndax dama concentré woon ci njàng mi ba Serigne bi dimbali ma, ma am sama bac, ba am sama licence en communication dans le cadre général, nekk agent de la chambre de commerce di fa liggéeyee. Ma ñaanoon Serigne bi bu ma demoon ba toog ci fauteuil présidentiel damay woy Serigne Saliou. Kon Serigne bi bu dogalee ci sama jëmm ji, fu ma dem ci àddina, ma ni bi may jàng ba am sama bac, Yàlla dogal ma def sama formation ba am sama licence en communication dans le cadre général, dama ne woon bu ma demoon ba toog ci fauteuil présidentiel damay woy Serigne bi, ndax woy tàgg yonent bi alayhi salaatu wasalaam, woy mag ñu baax ñi ma gënal lépp. Bi may door sama carrière léegi yàggagul, waaye Serigne bi dimbalee na ma, fexe na ba boole ma ci course bi partout dans le monde, biir réew ak bitim réew. Daanaka foo dem dañuy bëggee Pape Mboup, te loolu xam naa ni du man. Donc Serigne Saliou la ma ni ko woon Mbàkke Bàlla, loo ma deseel, lu ma ragaloon nga dàq mu dem, lu ma soxla nga ñoddi mu ñëw, maa yeey sax di sant Serigne Saliou. Loolu nag dama koy may gaynde Saloum, maa ngi koy tuub 5 minutes, ndax kat day sama xarit muy as gor, am cofeel ci man, bëgg ma te Serigne Saliou rek tax. Dama koy tënk 5 minutes.
Noo ngi leen di nuyu ci kenn ku nekk turam ak santam, di jël nuyoo bi di ko jëlee ci sunu imam Cheikh Mouhamadou Fall Diagne, di ko teg ci loxool taalibeem, soppeem, xaritam, wëllëreem di Baye Maqadi Càll. Di jël nuyoo borom dëkk Seydina Hasan Wilane ak mboolem waa dëkk bi, di ko teg ci loxool Sëriñ Basiiru Sàll borom tawfeex. Di baral nuyoo it Sëriñ Dam Ndaw mi nga xam ne moom la ñu darajaale bis bi, mu ànd ko ak Sëriñ Alpha Diagne di doomu imam Mouhamadou Fall Diagne mi nga xam ne borom min minnallaahi wa naasu minni. Nee na yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moom rek moo jógee ci Yàlla, waaye keneen ku ko may ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nga jógee. Mu doon koo xam ne moom rek waxtaanoon ci moom doon na doy, waaye ci kàdduy Baye Maqadi Càll nag bi mu ñu joxee ak kàddum fekk ñi yeyoo kàddu gi, ndax kàddu gi Baye Maqadi Càll maa Omar Càll rahmatullahi alayhi mi nga xam ne moo ko yar ba mu samp këram, nun ak moom danoo bokk yaruwaay, bokk ku nu yar, mu nekk sunu kilifa. Di nuyu sunu mag Ibrahima Wilane ak mboolem ñi nga xam ne ñoo nekk ci kër gi, ànd ak Baye Maqadi Càll ci ëtt bi nga xam ne ci la ñu bokk yaroo ñoom ñëpp, te ki leen yar di kenn ki, waaye mu jiital ko ñëpp futti seeni lax, takk seeni lax say topp ci koom ngir liggéeyal sëriñ bi. Yàlla dimbali nu ba nun ñëpp kenn ku ci nekk Baye Omar Càll sa mbërtal la ci kër Cheikh Mouhamadul Bassirou Seck. Léegi la neex rek kenn ku ci nekk ne fu ma neex lay dem, waaye am nay jamono ñemewulaa dem ci genn kër te du wut sa kilifa moo la fa yebal. Kon loolu ñu ngi ciy sant bu baax, di ci gërëm, di gërëm sëriñ Daam Ndaw mi nga xam ne moom la ñu tuddee bis bi, moom la ñu ko darajaale ci turu Baye Càll Maqadi Càll, waaye it di ci xiirtal, di ci ñaanal sunu waajur wi nga xam ne moo làqu barki démb di Baye Alaaji Keeba Wilane, nga xam ne lu ne dégg na ko ci faydu saani, lu ne dégg na ko bi faydu bi tàkk fii ci nguy. Façon wax bu nekk wax nañ ko ci lii war fii jib, loo ci wax mu ne leen man Alaaji Keeba de xelaatuma xaaye baatub laa ilaha illallahu muhammad rasulullahi. Kon loolu doon bokk na ci taarix yi nga xam ne bu ñuy wax faydu saani fii ci nguy, am na yaakaar ne bari na dëkk yoo xam ne ba ñu am fay sosut lu ne xew na fa ci wàllu yoon, waaye am na yaakaar ne fii ci nguy su doonu doon ak teeyam ak dalam ak bëgg mbokk ak xam ne lii raam ci ñag bi la jëm si, Ak ki ko Yàlla tudd ci moom lan la bokk ak moom mooy Cheikh Abdou Barhama. Konoon yaakaar naa ne doona métti lool, te konoon faw li Yàlla tudd day am, te su boobaa gàcce dong la cay jëlee. Moo tax mu tey ca ànd ca ba jooni Yàlla tey jii Sëriñ Basiru Tawfeex man ci xewlu, donga daara yëpp man ci xewlu, ñëpp man ci deferoo. Am naa yaakaar lu gën a màgg baatub laa ilaha illallah Muhammad rasulullahi amut ci jaamu Yàlla. Kon su nit jógee ngir bëgg koo dugal ci sa tund, bëgg koo dugal ci sa njaboot, nga gàntal ko, kon sa xam-xam des na. Tey su ñuy wax Cheikh Abdou Barhama ci wàllu deret tey, yaakaar naa ne li ñu bokkee ak moom, ñun ñuy dox ak moom di wax ak yéen, am naa yaakaar bu ñu doon wër ci tànt bi balaa ñuy gis ku bokkee ne ak moom, boo jàppul ci ñun balaa ngaa jàpp ci keneen dana sori. Ndax sun ñaari seen ñaari waay, sama waajuru góor ak waajurumu góor ñoo bokk benn baay, ñi bokkoon nekk nduguben. Kon yaakaar naa ne su fekkoon dañuy xëcc daraja rek mën nañu sukkandiku ci moom di ci doxee mbaa ñu ciy waxe, waaye déedéet. Li ñu bëgg rek mooy li nga xam ne moom la fi jëmbat te suuxat ko, te mu nekk suñu ndam, ñu xam ko ci suñu xol, di ci ñaan Yàlla heure bu nekk suñu borom di ci def tawféex ba képp ku ciy dund suñu borom defal la ci la nga xam ne moo kawe sa njort. Loolu rek mooy suñ bëgg-bëgg. Waaye Baye Thiall, kàddu gi xaw naa ci lott lool, ndax li ma ciy lotte mooy Sëriñ Basiiru daf ñuy dimbale ci xanam yu baree bari, ndax dafa ñëw ci dëkk bi fekk responsabilité yu bari gàcc suñu kaw ci wàllu màggaluk Tuuba, ci wàllu màggal ak Tuuba Saalum. Waaye Sëriñ Basiiru Tawfeex ñëw teggil ñi lépp, ndax màggal daraan jot fu nañu fay dañ dañi di lijjanti paas, di lijjantil nit ñi paas, di téléphoné, di la di fu nañuy dugg. Waaye mu ñëw wuutal ñi xaalis bu baree bari teg ko ci taabal ji, ne damay yóbbu nit ñi Tuuba gratuite ci 78 nit yoo xam ne moo leen paasal paas aller ak retour. Keroog bisu Cheikh Mamadou Bassirou Seck dañoo toog ca buntu daara ji, ñu ne nan la ñuy def ba màggali Touba Saloum tey. Ñu woo benn safoor bu dëkk Kër Mbañi, ñi koy wax Malick, ñu ne ko dañoo bëgg a dem Touba Saloum, mu ne ñu su ngeen xamee 300 ma yóbbu leen. Ma ne Bamba Thiall, yow ak Baytaala dem leen ci dëkk bi, ku bëgg a dem na joxe 100, man danaa mottali 1000 francs yi. Far bi ñuy julli gexe, Mbay Sàll mii woote ca rajo ba ne Baye Ibou Xorom nee na képp ku bëgg a dem Touba Saloum na nga dem bindu ju Sëriñ Bass Tawfeex joxe na ay oto yi war a dem Touba Saloum. Kon loolu doonoon yen boo xam ne sunu borom da koo gàccoon ci suñu loos te jaarale ko ci loxol Baye Alaaji Keeba mi nga xam ne moom moo yombaloon liggéeyu màggalu Touba gi yëpp, di jël ay camion am di yóbbu nit ñi gratuit. Waaye Yàlla sunu borom ñëw ak dogalam, loola xaw a am téq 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 booba nag li nit ñi miinoon wàcc suñu kaw, ñi ciy jéemantu ba sëñ Bass mii ñëw jàppale ñu ci loolu. Kon loolu yaakaar naa ne lu am solo la ci dëkk bi, waaye lu am solo la ci taalibe yi, waaye lu am solo la ci yoonu murit. Su ko ñëpp defoon comme ni mu koy defee, ala kulli haalin dem bi dana yomb, ñëw bi dina yomb. Ba Alpha Diagne na day wut oto bu boppam, ma ne ko déedéet, wooxal Babou Diop, comme mu ngi jël oto te Daaru Salaam la dëkk, nga xool oto Daaru Salaam ba ñaata la ñu war a fay nga fay ko, moo gën ngay jël beneen oto, ñaari oto mën da fees Daaru Salaam. Su doonu doon li ma xam niñ dëkkee, konoon mën naa koo bàyyi mu jël oto boppam, Babou Diop jël oto boppam, mu indi jafe-jafe te ñun ñoom ñoo bokk. Bas bi mu jëlee oto yooyu indi ko fii, dama ko yëkkati teg ko ci loxol ay mbokkam yi nga xam ne ñoo sës ci moom te ba muy naqari ñoo moom ñoo àndoon. Kon mbir mi lum neex neex su daanoo sa kaw na nga bàyyi sa xel démb ki nga xam ne fi la la fekkoon. Kon noo ngi nuyu ñëpp, di siyaar ñëpp, di bala wàq ñëpp, di ñaan guddi gi ku ko fi fanaan Yàlla na Yàlla faj sa aajo, ñi fi teew Yàlla na Yàlla faj seen aajo. Sëriñ Daam ñu ngi lay yóbbante nuyoo ci Nasirul Hadara, xamal ko ne ko kontaan nañ, bég nañu ci bis bii nga xam ne bis la boo xam ne ñun ñëpp wax dëgg Yàlla kontaan nañ ci bu baax, bég nañ ci.
Ndax nuyoo boobu yiw wi ci nekk yëpp Yàlla nañu ko Yàlla boole, ndax baat la yoo xam ne dafa tënk jàmmi àdduna ak jàmmi àllaaxira, Yàlla nañu ko Yàlla boole. Salaamaaleykum nag baaxut moom, salaamaaleykum moom baaxut, asalaamu aleykum moom la ñu nuyoo. Waaye jigéen ñi ci ak yenn góor yi ci bari dañ lay romb nag na la salaamaaleykum. Salaamaaleykum mooy Yàlla na ay jugee ca àll ba ñëw ci yow. Asalaamu aleykum moom la ñu nuyoo. Kon borom tawféex, maa ngi lay jox sama loxo xol di la wax asalaamu aleykum, di nuyu sama kilifa gii nga xam ne moom laa àndal di Serigne Ababacar Diagne, sëñ Mbay, ci kàddoom laay wax, ndax man ak Alpha yëpp moo bokk doon sunu kilifa. Kon sëñ Mbay, maa ngi wax ci sa kàddu di ñaan sa ndigal, di nuyu jigéen ñi nga xam ne ñoom Maanaam lu baax loo gis loxol jigéen a ci ëpp doole. Yéen moom ñu jara nuyu ngeen. Man ndax baas bu ma dem di waxtaan bala maa nuyu kenn jigéen ñi lay nuyu. Ab laat sam mii xam na ci dara, dama ko yóbbu Toubacouta benn conférence bu ma doon def, noonu laa def. Sëñ Alpha nag ngant moo ko tënk, lii tënk ñëpp. Julli sax am nay ngant, julleem néew am nay ngant, leneen ak leneen am nay ngant. Waaye Yàlla da ne bu ngant amee ñi am ngant nañ toog, ñeneen ña dem yóbbaale ñeneen ñi. Moo tax bu kenn nit romboon mbooloo nuyu leen, kenn ca mbooloo ma fay ko, delloo nuyoo bi wàcc na mbooloo mi yëpp. Nuyoo sunna la wàll, waaye delloo nuyoo mooy farat. Di nuyu Serigne Dame nga xam ne borom tawféex, yaakaar naa ne lu waay umpule lu sa dégg gàtt gàtt di nga xam ne miin nga ci ay kàddu muy wax ne Alaaji Malick sama xarit la. Loolu nag Yàllaa ñu ko boole, baayam mii mën na ci seere yu baree bari jaar na ci maratu net li moom xam na man xam naa, parce que ñun suñu diggante Yàlla moo tax nuy ànd. Léeg-léeg danañu xuloo man ak moom ba nga jàpp ne ñii moom buñ paree ci kaw suuf dooduñu laalante. Balla Jaañ mii ma jàkkaar loolu xam na ci dara. Kon loolu sunu mbiru biir la, loolu du ma ci wax. Yàlla nañu Yàlla téyel kóllëre gi. Bis bi nag sëñ Daam mi ngi ko dara jaale ak sëñ Alpha. Sëñ Alpha da nga koo jàpp ngir sëñ Basiru Sekk, loolu xam naa ko, sëñ Mbay xam na ko, sama waajur xam na ko. Waaye sëñ Alpha du ma ci yaatal, sëñ Daam mii ci lay yaatal, ndax dangaa def lu ama am solo loo xam ne ndaw ñuy ñëw ci sa ginnaaw bàyyi nga fi histoire ci dëkk bi loo xam ne néew na ci sa génération ndaw lu ci def li nga ci def. Man nag du ma jey ko Yàlla bind, waaye wax dëgg yàqul dara. Dañuy wax ne qul lil xaqu walaw kaana murran, waxal dëgg donte ka dañoo teg paaka ci sa put war laa rendi. Parce que jël ay oto ak i biis yëpp ci ay nit na leen dem leen ci bis ba Serigne Touba woote di ci sant boroomam. Def nga loo xam ne sëñ Fallou Mbacke dafa am waajoo xam ne da daan indi addiya yu bari di ko jox. Bu ñu waxee ñu ne Mbacke de waa ji fi muy jëlee xaalisam bi, mu ne xaw ma fan la koy jëlee, waaye fi mu koy dugal baax na moom. Parce que nit day mandu. Sëñ Abdou Khadre dafa am ku ñëw ci moom na ko Mbacke diw de dafa am doom waaye doom ji amul bàyyi, mu ne loolu de maa ngi ko gëjoon a déggee ci yonent Yàlla Iisaa, ngir dégg-dégg bu rafet bi. Parce que mi ngi ci bëgg dublu ndaw si dafa ànd ak góor goo xam ne du boroom këram ba am ci doom ngir ayibal ko wala sëñ bi am ayib bu mu ko jàppal. Mooy nettalikat yi rek, ñi nga xam ne fu ñu añee ba suur sa kër lañ jëm si ñëw di la nettali rek. Sëñ Abdou Khadre nag loolu de maa ngi ko gëjoon a déggee ci yonent Yàlla Iisaa. Sëñ bi jox ko dégg-dégg bu rafet. Moo tax wax bu ñaawee ay nopp moo koy rafetal ngir dégg-dégg bu rafet. Bëri na wax diggante yum yàq, diggante yoo xam ne warul woon a yàqu. Waaye diggante bi nga jokkale muy diggante Maulana Cheikh Ibrahim Niass ak Cheikhul Khadim. Baay bi muy jël référence ci mboolem sëriñ si, Sëriñ Touba la jël comme référence. Demal ca téeréem ba ñuy tuddee Ruhul Adab, nga xam ne mi ngi koy bind ci wax nañ ne bi muy am 20 at la ko bind, ñii ne ak ñaar ci la ko Baay Ñas bind. Ca biir Ruhul Adab Baay dafa wax ne wa ardi cheikhaka walaw abkaaka lakinahu lil xayri qad hadaka. Yow taalibi bi nga xam ne da ngaa tënku ci yoon sa sëriñ bi nga xam ne moom nga topp, loolu maa ngi koy dénk képp koo xam ne yaa ngi ànd ak Sëriñ Daam ak ñi nga xam ne taalibi Sëriñ Tuubaa lañ, parce que mag ñi seen wax nekkul ne ki sukkandiku ci seen tarixa rek moo ci jëriñu, ñëpp ci mën a jëriñ, parce que ñoom duñu wax ngir parparloo, duñu wax ngir bëgg lu nekk ci poosam nit. Am na benn bayit bu mu wax ci ginnaaw dane yow taalibi malaktu nafsa falaatu dabbar wa kun ka mayitin dawaa man tox bi. Taalibi bu toogee ci kanam sëriñam na mel ni néew bu ñuy sang, néew bu ñuy sang du wax jàllar bi leen mu mukk. Kon taalibi bi bëgg sëriñam jox ko maqaama yéege ko, day teewlu sëriñam, bu mu ko jox ndigal, bu mu ko jox xalaat. Sëriñ Tuubaa bi mu mel meloo Murid Saadix jël na fu lu mel noonu. Kon mag ñi ñoo bokkoon fu ñu nekk. Waaye sëñ Daam am na nu mbégte ci ñëw bi nga ñëw, ndax sëñ Bass dama koy wax ne lépp lu la nit defal dafa mel ni man la ko defal. Ay boole nag Yàllaa koy def. Sëñ Alpha nag fan yee Pape Jibeem xaritam boobu muy àndal da doon ngénti tu tànk, tuddee ko doom ji, te xam nga ne turandoo dafa rëy ak yeneen ak yeneen yoo xam ne ngànt la. Waaye yónnee na fi addee joo xam ne mi ngi nii sëñ Bass xeeb na ko lool nag, ndax ki la tuddee doom, ki la tuddee bis, yaakaar naa ne ak ki la may soxna, mag ñi dañuy wax ne boo xamoon li ñuy jikko yi ñu jël ci yow ba tuddee la ko, booy lim say soppi ci ñoom ngay commencé. Gis nga ki nga ñaani soxna mu dàq la, boo ko yëgee boo ko yëgatul, moo xam yaay rafetal wala rafetaloo, Waaye lam ñaani so la tax mu dàq la mooy nawlu la, te ku la nawlu ci nit ñu bon ñi la la jàppee. Ñaari at na ngay def tuddee ko Sëñ Alpha boole ci Sëñ Dam mii, loolu moom parce que deret dafa fort, deret dafa fort. Olof day wax ne génn golo gudd na waaye loo ci dëgg borom yëgu. Tey coow li mën naa bari, waaye bu ma doxoon ba dégg ko wax ci Alpha dara, même maag moom buñ mos ta def dara sax, loolee ak nu mu mën a demee damay taxaw li jënd ko parce que deret ji la. Kon na la wóor ni bis bi waa Kër Baay Mourou Fall yëpp nga ko tuddee. Man nag maa ci gën a doon xale, waaye Yàlla dañoo dénk mag yoo xam ne gis nga sama sànc bi yow dara ump la si. Bi ma nekkee Dakar lépp lu ma soxla dama naan ko mbay nangam laa bëgg, mu taxawal ma ko def ci, te awma ci lenn lu ma ci sikki sàkk. Kon Alpha matta sant, keneen matta sant, waaye moom la ñuy sant parce que bu ñu ñëwoon fekk ko mu mel neneen, yoon woowu rek la ñuy jaar. Lu waay gàtt dégg-dégg yàgg nga dégg Olof Njaay nee na tegale bu guddee ci ba jiitu la, tegale bu jubee bi féetee suuf la. Kon borom tawfiix, sëñ Alpha nee na sant na la, gërëm na la, te mi ngi lay ñaanal Yàlla na sunu borom gën a yokk say xéewal, Yàlla na sunu borom gën a yokk say xéewal. Man nag dama ko def comme référence, ànduñ ñi rek ma def ko comme nii, dama koy bàyyi xel parce que ñaari fan du ko toog mukk te déggul woy juróom wu jigéen ne ko yaay ñaanal ma nangam ak nangam, woy juróom wu góor yi nii. Bàyyi ma xadi moom lu ko waaye xam-xam ne kenn du ragal kenn ginnaaw, man xam naa ko. Maag sa waay léeg-léeg dañuy woo tàng suñ kaw jër, lii waru leen koo def nangam bi bàyyi leen, kilifa noonu lay mel. Gis nga téeméer bi la nit di jox wala ñaar téeméer, bu mu tax nga wax lu dul dëgg, bu mu la tax nga def lu naqari Yàlla. Seydina jërëjëf, li nga yor dafa jafe, waaye li tax ma defee ni ndax sëñ Modou Wilane man mooy sama kilifa. Dama toog këram ma ne ko ginnaaw Yàlla su ma amee fit téye micro di waxtaanee Sëñ Tuubaa sa grâce à Modou Wilane, parce que du ma tagg sama bopp, waaye li nit di xam tam amal ko njariñ ci diine lépp xam naa ko, maa ngi koy sante sama wajur. Waaye nit dina xam te du am fit, nit da du xam te du ñeme. Soxor baaxul, nit ki lu mën dee ko sante ki tax olof day wax ne lëg bu lekkee olof na ko gërëmee coy. Waaye man su ma téye micro di waxtaanee Sëñ Tuubaa ci biir réew mi ak fu mën a doon, c'est grâce à Modou Wilane. Man daray ki ñaan nekku ci man, lu waaye man nangul naa ko, waaye xam naa ne sama cër fa mu nekk lu àdduna yàgg-yàgg dinaa ci jot te kenn mënu ci dara. Moom it lay cëram, sëñ Bas mi lay cëram, keneen ak keneen lay cëram. Loo ci iñaan iñaan, sëñ Moussa Ka dane cërum nit cërub nit, lu waay bëggit bëggit ba fa. Sëñ Moussa Ka nee na cërub nit cërub nit, loo bëggit bëggit ba fa, loo bëggit bëggit ba fa. Cheikh Abdou Barham xoolal ko bi mu gënee jamono nekkoon na feneen, nekkoon.
Kii dafa wax ne suñ jeexalee dañuy wax ne dañuy jox kii moo def conférence, te yonent bi dafa wax ne képp ku jóg jëm ci place pour dafa déglu ji xam-xam, sëg yoo romb feek 40 guddi duñ leen bëggal, Yàlla daf leen ay baxal. Kon nag borom xam-xam mooy farataay jataay bi. Kon yow sëñ Modou, lu mën a xew, luñ fi mën a def, sa xam-xam tey mooy ndey mbill gi. Ci la Yàlla sukkandiku jéggal ñi ne, ci la Yàlla sukkandiku nangu jataay bi, ci la Yàlla sukkandiku fomp suñ xol yi. Kon luñ fi mën a wax rek ñu ngi lay déglu bu baax. Sëriñ bi nag moo de mujj ci tànt bi, amul lu may yàkkamti, amul lu may yàkkamti bis bi, amul lu sëriñ bi de yàkkamti, bu leen ci am benn dérangement. Kon ñu ngi sant Yàlla bu baax, di sant magi dëkk bi ñëpp ci kàddug sëriñ Dame Ndaw, jaarale ko ci suñ kilifa sëriñ Talla Wilane. Mu ne mi ngi gërëm mbooleem tariqa murit bi. Def nañ lu rëy, def nañ lu màgg, def nañ lu mën a feeñal ab dëkk ci xàndoo. Foo toll ci àddina bi ñu ngi naan nguy dañuy dimbalante, fa ñuy def nii, fa ñuy def naa. Kon tey suñ sëñ bés amee bés bu màgg bii muy bésu Sëriñ Touba, mu tuddee ko muqaddamam Cheikh Ibrahima Niass ci biir nguy. Média bi fu mu xàgg ci àddina bi dañ wax ne nguy la ñuy wax dëgg la ca ñoom. Kon te loolu ñun sëriñ Dame Ndaw mi ngi wax ne sëriñ Bass lii ab gopp la nga fab ab xileer yokk ca. Fekk nañ Cheikh Ibrahima Niass Baye ànd ak
Benn photo doomi Serigne Touba lëng ko, photo baa ngi ci dëkk bi ci kër yu bari. Kon loolu daf ko fee fekk. Nettal mag ñi nettal la ñi Baye Niass dem na Touba Mbakke ca jumaa ja, ca xabra yi yëpp ci tànkam. Kon loolu su amee, soo defee lii day nekk beesehaat. Benn mag bu nekk ngëtu Malick, ñu koy wax xandala, ci rajo lay waxee, ku bëgg a laaj na ko laaj. Ci digganteeg sëñ Basiiru Sekk ak Baye Niass, mu ne moom ci ron sëñ Basiiru Sekk ci la màggatee, daan ko liggéeyal, sonn ci kanamam lool. Mu ne sëriñ bi daf ko nettali ne ko mo dégloo leen, dégloo leen, faslante gi tax murit ak tiijaan waanguy da ko dëggal, ci loolu la ñuy feeñal dara. Góor gi mu ne sëriñ Basiiru Sekk bu Tuubaa Saalum moo ko nettali ne damaa dem Medina Baye, dem ca Baye Ñas, da def seen yi fi mag ñooñu. Bi mu ganee Baye Ñas rek, Baye Ñas ne ko duggal ci nii boobu. Ma bay xandala càll, góor gu gàtt la, gëm sëriñ Tuubaa torop, nekk màggat, xaw ma génn na àddina am déet, waaye moo ko nettali. Bi ko Baye Ñas ne ko duggal ci nii boobu, mu ne ba la sëriñ bi wax daal, la sëriñ bi wax daal mooy Baye Ñas fàtte ko fa. Mu xam ñetti fan ci nii bi génnul wax Baye ne ko maa ngi fi, Baye xelam xañ na nexut ca moom, géndee ko ko ba ñetti fan yi jeex, du lekk, du naan, du dara. Bañ génnee rek Baye Ñas ñaanal ko, ñu def seen waxtaan, ñu tasaaroo. Mu ne loolu ci la Baye Ñas demoon, daan na togg ay ñam ne nañ ko sëñ Basiiru Sekk pour mu fayee ko ñetti fan yam xiifoon ca këtam. Kon suñu ànd gii da ngeen fekk ñu defar gopp ba pare ngir fab ileer yokk ca. Ci loolu Sëriñ Talla mi nga xam ne tey mooy xalifa Baye Ñas ci dëkk bi, nekk suñ njiit, nekk mu xadama Baye, ñu fekk ko muy dem kët Baye Modou Fall Diagne, da ko tabaxal, te booba tabaxalatul kenn, booba mbooloo maa ngi ci gannaawam, mu futtee ko da ko liggéeyal. Kon loolu kóllëre go mi ngi faslante wu ci suñ biit. Ci loolu Sëriñ Talla Wilane daan jël liggéey ne tey tool Alaaji Keba Wilane la, nañ dem liggéeyi li ko. Ci diggante Murit ak Baye Ñas ñu séq loolu. Kon tey suñ demee ba Yàlla def bis bi am, sëñ Basiiru Tawféex nga def liggéey bi, kon yaa ngee dekkal loo xam ne nii mag ñi foogoon nañ ne foofa lay xem. Sëñ Basiiru, sa kiñ la tuddee nit ak Yàlla piir la. Yàlla nag wurusam wi du ko dekk, du ko teg ca kopp yoo leer ya, kopp yoo rafet ya, ca sën ba, ca neferey naya, ca fa kenn ñëppay séexlu, fa la koy def. Bépp wali yu woo wuñ ne topp tey, buñ la waxaloon bayam ak bayamaatu du ñoon dara. Bàyyi daf ñu koy wax ne addina bi xam nga lu ko yàq. Tey suñ ne Basiiru wali la, ñu ne ah waaye yow doomi Maqadi moole nga xam ne barke doom ba Njaay bayam kët goo nekk xaatu gën a fa. Koo dee rek, ku dee rek ñu ne wali la, ku dee rek ñu ne wali la. Bàyyi ne déedéet, wali yi nañ doon dekkee da dundee ba bis Yàlla tey bii. Basiiru wali la, bay dam na wali la, sëñ Wilaan mi wali la. Wali yi ñi ngee dund ci biir nit ñi, buñ leen xeeb. Nit ku nekk nitu jamonoom, ña leen di yar ci Yàlla, da leen gunge ci Yàlla, kooko ñoo de wali yi. Suñ fi génnee àddina ëllëg it ñu naan kay sëñ Bas kay ku baaxoon la, moom kay nangam nangam. Tey lañ war a baax, xool mbaaxam gi, jëriñu ko ci moom, da wax ci moom lu baax, da ko jëriñoo, da ko jëriñe. Su ko defee loolu mooy suñ jaamu Yàlla ci moom. Kon sëñ Bas, sa tur wi Basiiru dafa bokk ci tëdd yonent bi. Basiiru nekk tur woo xam ne mooy koo xam ne da ngay bégle. Buñ demee àjjana fa ñuy bég, buñ dajeeg suñ jabar yi fa ñuy bég, buñ dajeeg suñ doom yi fa ñuy bég, buñ ñu mayee fa ñuy bég, buñ si yaaree suñ sëriñ fa ñuy bég. Basiiru mooy lépp luy bégal doomu aadama, Basiiroo ngoog. Ñu tegale ca tawféex nag, dajale Baye Ñas ak sëñ Touba, ñu dëppale leen, ñëpp kontaan, tawféex dëppalee ngoog. Kon Basiiru, ñu ngi lay gërëm, ñi ngi gërëm sa jataay, ñi ngi gërëm yëg-yëg bi nga xam ci sëriñ Dame Daw. Am ji ne ko gaawal balaa gaa yi jàll ca tool diw, gaa yi bayaale sa tool. Suñ tool yi dañoo jege xante ba maara dey taali. Xam nga mag du dugg àjjana, tëgg mii mag du dugg àjjana.
Yàlla wax na leen ci xàjjana xalam xam na fa, wax nañu ne riiti xam na fa, wax na ne sàngara xam na fa, wax na ne soow xam na fa, wax na ne meew xam na fa. Yàlla wax nañu lool. Yàlla na ne mag du dugg xàjjana. Tey tëgg mi lu mooy neex ne xam na xol yooyu de mën nañee fecci, ña ngay fecci biir waaye ñi ma woñee jog. Waaye ñi dugg xàjjana mooy ndaw yi. Feccal Sëriñ Tuuba, feccal laa ilaha illallah, xamut bàkkaat laa ilaha. Yàlla dafa wax ne seen sama jataay yéen maay tuddee, képp ku fa toog danaa la jéggal say bàkkaar. Benn waaye ne ko Malick Jaxa nga ne le kat, waaye sey ja dong nga ko fa taxoon a dem, aw faram wum fa doon daje dong la fa doon wuute. Yàlla ne ho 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 lëjal nga ma jataay yooyu, képp ku mën a toog ak ñoom baxal naa la. Ñun amuñ ci àddina lu mooy jataay yii. Loo yàkkamti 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 yàkkamti, soo deexee lii nga bëgg ñu waxal la, boo xewlee lii nga bëgg ñu waxal la, waaye di waroon nangam ak di waroon nangam kenn bëggut ko. Kon sëriñ bi gërëm na, wax ji gudd na ndax borom xam-xam bi la ñuy xaar, waaye sëriñ bi gërëm na la, yëg na fi nga ko toll. Noonu la sëriñ Talla mel ci yëg-yëg bi, noonu la bokkam yi mag ci yëg-yëg bi. Waaye sëriñ Daam naaw na ne mi ngi gërëm jigéen ñi dëkk bi, mi ngi gërëm jigéen ñi dëkk bi, góor ak jigéen, mag ak ndaw. Wax dëgg Yàlla, saa bu xew-xew xamee ñëppay fas lantoo, jàpp lantoo, nekk benn. Saa bu nguy gële gàmmoo, jigéen ñi nguy muri yére dem togg yeeg yëpp ñoo koy togg, dugg fële génn fële, di nga am ba ñëpp dañuy noppalu. Su si fii xewlee ñëpp faslante faslante ko. Kóllëre gii nag li koy fas ak li koy continuer mooy ni bés def nii rek. Saytaane fañ koy rendi digg ba cëg. Ragal naa tey ku ñëw ci jataay bi, ragal naa ne diggante nguy murit ak nguy tijaan, loo saytaane saytaane ñi moo la cee wax te Daam Ndaw toog, wala soppi Daam Ndaw teeg, wala soppi Sëriñ Tuubaa toog. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah. Sëriñ bi xam naa ni nga ko bëggee woon du ma ko mënee, waaye nag xol bi daal moom bés xam na ne kontaan wa salaam.
Sa xarit Sëriñ Bassirou Sall borom tawfeex moo waral jotaay bi. Ku fi teew yaa ngi teew ngir jëmmi lim def. Li jëmmi lim def mooy jotaay bu màgg bii mu taxawal, def ko ngir jëmmi Yàlla. Waaye yaa ngi teew ngir jëmmi dëkkandoo ak mbokk ku teew. Waaye yaa ngi teew ngir jëmmi lislaam ku teew. Waaye yaa ngi teew ngir lan? Wëlëre. Yaa ngi teew ngir lan? Ko xam ne la mu am, comme ni ko ñi fi jiitu nu ko waxee, waroon ko dugal ci leneen, moom pas-pasu di ko def ci Yàlla. Wax dëgg Yàlla, ku bëgg Yàlla kooku bu wootee nag loo man di nga dem pour teewale ko. Imam Mali wax na ko sànq ci oto yi dem màggal Cheikh Bass, kenn mënu ko jë oto yi dem màggalu Touba. Imam Mali wax na sànq Touba Saloum, waaye Cheikh Bass moo ci teg na sëñ Daam gàmmu Medina Baye bu jotatee oto bu bëgg a dem dana ko teg sa loxo ñu yóbbu nit ñi Madinatul Baye Cheikh Islam Alaaji Ibrahima Niass. Cheikh Bass dana def loolu insha allahu rabbi ci kàttanu Yàlla. Kon loolu lu am solo la, day benn la jullit ñi, ndax alquran moo wax ne wax taxsimu bi hablillahi jamian wala tafarraqu. Mooy bis bi tey, jàpp leen ci benn buum te bañ a teqalikoo. Buum nga mooy lislaam. Innamal muminuuna ixwa, jullit ñëpp ay bokk lañ. Cheikh Abdoulaye Mbacke nag doomi sëñ Bamba ja daa wax ne innamal muminuuna ixwa am na, mooy jotaay yi ñuy daje comme nii, daje sa jàkk ja, daje sa jumaa ja. Waaye problème mu jullit ñi mooy fa aslihu bayna aqwaykum, mooy yéwénal bokk gi. Yéwénal bokk gi buñ bëggee mu am, dañuy bokk pexe, bokk yéene, bokk lu ñu am. Bokk pexe gi mooy man kaana yuminu billahi wa yawmil axir fa yaqul xayra aw liyasmut. Bokk yéene gi mooy man kaana yuminu billahi wa yawmil axir fa liyukrim jaaruhu. Bokk lu ñu am gi mooy man kaana yuminu billahi wa yawmil axir fa liyukrim dayfahu. Ñett yi rek mooy am mu mën a am: bokk pexe, bokk yéene, bokk ñu am. Innamal muminuuna ixwa fa aslihu bayna aqwaykum doogu wér. Loolu la Cheikh Bass taxawal. Woo nga sëñ Daam, ngeen bokk pexe, bokk ngeen yéene, bokk ngeen lu ngeen am, mooy innamal muminuuna ixwa fa aslihu bayna aqwaykum. Aaya alquran la. Kon dëggal nga ko, rafetal nga ko, jëfee nga ko, sëñ Daam Ndaw fekkal si la. Loolu mooy lislaam. Wa taawunu alal birri wa taqwa wala taawunu alal ismi wal udwan. Alquran la. Suñu borom nee na dee leen dimbalaan ci baax ak ragal Yàlla. Waaye nag dafa am lu mu dàq. Wala jooyi mooy bu leen jàppalaan ci noonoo ak bàkkaaroo.
Sëñ Daam Ndaw tey yéen ñaar dimbalante ngeen ci baax ak ragal Yàlla. Ci loolu la la woo nga wuy si ko ci ànd ak mbooloo ñuy ay jullit di wax ashadu an laa ilaha illallah wa ashadu anna Muhammad Rasulullah. Te sëñ Tuubaa bañ koy laaj ku bokk ak yow Cheikh Ahmadou Bamba dane muumin ci man la, muslim ci man la, muhsin ci man la. Man lam yakun muuminan aw musliman aw muhsinan asabta fawran li siwaana kulla man laysa yakunu mu'minan ya dha zaman, asabta fawran li siwaana kulla man laysa yakunu musliman ya dha zaman, asabta fawran li siwaana kulla man laysa yakunu muhsinan ya dha zaman. Cheikh Ahmadou Bamba maa la wax lool. Sëñ Tuubaa nee na raafaqanii ilal jinaani jimu, ànd na maag ñett ba biir àjjana man Cheikh Ahmadou Bamba. Ñett ñoo ñan mooy muumin, murit ca la bokk, tijaan ca la bokk, xaadir ca la bokk, laayin ca la bokk. Premier muslim, tijaan ca la bokk, laayin ca la bokk, xaadir ca la bokk, muhsin, tijaan, murit, xaadir ñoo ko bokk. Te sëñ Tuubaa nee na mag ñett ñoo ànd ba àjjana. Looluy lislaam, te loolu la fi mag ñu togg, te loolu lañu war a dundal, te loolu mooy bis bii tey, mooy jotaa bii tey, mooy diggante nguy murit ak nguy tijaan. Amul tey lu am mooy lislaam. Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul dafa bëgg mbindeef Yàlla yëpp. Ba muy def intervention moom sëñ Tuubaa ci diggante jaam ñi ak seen borom, waxul murit newul tijaan. Sëñ Tuubaa daa wax ne waj was fi jameel muslimina haajila suma qiim xawfan husnan haajila wana jiim waafihim wa tubihim wala tuwaaqisum bi kusri sanbihim fa innahum wa in asawka yaa ahad li qaflati lam yusriku bikaat fa innahum abdaanuhum la taqdiru ala balaayiki li dufin yasharu qulubuhum laysat tamilu abada ila siwaaka min huna ila qada lakin ma talasu jawaarihi afdaauhum li axbaay qabaay kon fala tuwaaqisum. Loolu la Cheikh Ahmadou Bamba wax. Jërëjëf ndaw ba lëpp, jërëjëf. Sëñ Tuubaa daa jàkkaar ak Yàlla boromam ne ko defalal jullit ñëpp jàmm. Sëñ Bamba baax te gore, Cheikh Ahmadou Bamba. Sëñ Tuubaa bëri yërmande, Cheikh Ahmadou Bamba. Sëñ Tuubaa bëgg jaami Yàlla yi, Cheikh Ahmadou Bamba. Sëñ Tuubaa bëgg ummatu Seydina Muhammad, Cheikh Ahmadou Bamba. Yàlla defalal jullit ñëpp jàmm, buñ jàmba dara. Yàlla yow jullit ñii seen yàpp yaram atnul sa balaa, bul wàccee balaa si ñoom, musal leen. Yow Yàlla jullit ñii li ñuy def ci lu baax jëriñu la dara, lu bon wàññiwul la dara, jéggal leen. Yow Yàlla yaay ki attante man, dimbali leen, ñamante leen, xamal na ñii tey ak ëllëg yow lañ gëm, yow la ñuy jaamu, duñ la bokkaale kenn. Sëñ Tuubaa moo def intervention boobu. Dem mam yàgg mu ne Yàllaahu yaa muqallibal quluubi xalib quluubana ani xuyubi. Yow Yàlla yow muy walbati xol yi, walbati xol yi jullit ñii rek, walif ñu am ñaawteef, nañ bëgg te baax te jub. Te sëñ Tuubaa nee na lu ma mos a ñaan Yàlla, Yàlla def na ko. Balaa maa ñaan sax Yàlla may ma man sëñ Tuubaa. Man amila saalihan fa li nafsihi. Jëf jël. Cheikh Bachir, bu sa morom ñëpp fëggee ak lambu, sa morom ñëpp, xam nga man nguy laa dëkk, kër Baye Bakar Dia laa juddoo, fa laa yaroo. Baye Bakar Dia moo ma yóbbu Kaolack ma jàng, yóbbu ma Ñombaato ma jàng, yóbbu ma Touba ma jàng, doog a ñëw. Man xam naa li xew, man Modou Wilane xam naa li xew. Cheikh Mouhamadou Mourtada doomi sëñ Bamba bu ñëwee nguy, kum neex filmeel, kum neex yëbbul, sama borom sama jëmm ji la ko jaarale. Doomu nguy laa nag, ëpp ma nguy, manuma fi, maguma fi, waaye doomu nguy laa. Cheikh Mouhamadou Mourtada sëñ Babacar Mbacke mi ko dox ba mu ñëw, keroog bañ koy dox ñoo njëkk ànd gis ko, te sëñ Babacar suñu borom dogal na ci man la jaar. Kanaa kon lépp nguy la, lépp nguy la. Alasaar bu Cheikh Mouhamadou Mourtada bii sëñ Daw mooy sama seere, ku ne mën na koo dégg. Cheikh Bass Alasaar école bi sëñ Mourtada lañ ko tuddee, mu teg xeer yi fi ñëwam, toog ay at bokkul ci Alasaar, kenn boolewu ko ci. Maa xëy bis na nañ ko boole mu bokk ci Alasaar. Ñu woote réunion bu mag, àdduna toog, nguy toog, réunion boo xam ne mën na su ko wax ci rajo, ant ndaw fa la ko fekk, ànd ak président maa Ibou Chignane, ñu dem Kaolack boole ko ci mu nekk tey. Man nguy laa juddoo, doomu nguy laa, te fekkee naa loolu te maa ko def. Xam nga lu ma bëgg a wax? Kër Cheikh Mamadou Mountakha Bachir def naa fa 3 at. Cheikh Mountakha Bachir moo may jiite wax yëpp, waxtu yëpp julli. Néeg ba ma nekkoon ñetti néegi kaskaare ñoo nekk ci kees gi. Maa sant Wilane, ñëpp Mbàkke lañ sant. Li ma bëgg wax maa ngi ñëw de, waxuma pour wax sama bopp de, damay ñëw di wax lu may wax ci yow.
Sëñ Tuubaa tax. Mel na man maa sant Wilane, ñëpp Mbàkke lañ sant. Kër sëñ Moussa Gagne Siri bàyyi Cheikh Babacar Mbàkke mi mu kabaroo. Sama taaw sëñ Moussa Basirou laa ko tuddee. Sëñ Moussa Basir ku gore ngoog, jàmbaara ngoog, góor Yàlla ngoog, li ma defal kenn defaluma ko. Daf maa woo ba ma ñëw, mu ne ma Modou Wilane, ma naa mu ne ma gërëm naa la tey, gërëm naa la ëllëg. Nit dana fi am fukki at nga sa bisu tey bi gën koo baax. Moo tax man nu ma neex def. Ngërëm ku ma gërëm baax na, ku ma gërëmut baax na. Cheikh Moussa Gagne Siri gërëm na ma, sëñ maam Cheikh Anta gërëm na ma, Cheikh Mourtala Mbacke nee na ma waaw góor nii rek la. Xam nga lu ma bëgg a wax mooy kenn mënu maa nax ci Bamba ji. Bamba ji kenn mënu ma cee nax. Kilifa koo xam maa ngi moom fekk na relation, koo xam rek fekk na relation. Kon bu may wax ci yow Yàllaa tax. Fu may wax li nga def damaa bëgg ñu xam fi ma jaar ba agsi fii bay wax. Man du ma ne kenn Yàlla nuyu na la tëgg suma Yàlla. Ku la mën a jur, koo mën a doon, santal Mbàkke, santal Faal, santal Buso, boo jubut boo gestoo doo gis Modou Wilane maa lànk. Barke Cheikhul Khadim. Man ku dëggu lay àndal, ku jub lay àndal. Li ngay def Yàllaa tax. Bu Yàlla taxutoon alquranul karim du ma ñëw ci tànt bi. Billahi la fi laa ilaha illa huwa du ma ñëw. Yow li ngay def Yàllaa tax ak Cheikhul Khadim maa ko wax. Yàllaa tax ak Sëñ Tuubaa moo tax bas di def li muy def. Bas xam naa fi mu toll, bas xam naa ci lim nekk, bas xam naa ni muy doxee. Su ko neexoon lu yee Ndakaaru fowukaay boo xam ne dana ko fay, woo musicien ba gën a doon mag mu ñëw mu tàbbal ko ci biir maye bii yi nekk fa di xalaañoo ñi ne doomu Saalum ba doomu nguy ba muy naqari ñëpp te kenn du ci man dara ndax moom xaalisam mu làgg loolu lépp seexlu ko di fay oto ñuy dem Touba Saalum sa sëriñ ba Cheikh Mamadou Bassir borom bi hamdin wa sukrin di yeetee ka yar ngir ñu aw ca pey ba Bamba ko jar. Murit moom taayal ak nelaw ak noppalu na néewal ko bisum xëyee jébbalu bu nekkul di uut naaw yoonu xam bi nga jàng tari yaloon ba am.
Jërëjëf Sëriñ Modou Wilane. Alhamdulillahi hamdan liman qad qasana Seex Bamba baxda rasulil Mustafa yonen ba sala wa salama alayhi laahu wal Ali wa sahbi wa man wallahu. Sun xol yi dal na yaatu nan billaahi ci toppu Xaadimu rasulullahi. Santi yongu Bamba muridullahi loo mën a doon doo mel ni axlullahi. Rasulullahi teg muridullahi, muridullahi teg ca waliyullahi, waliyullahi teg ca abdallahi. Ñii ñeent ñoo mosoon a dem ci laahi ngir darajaay ku tax ñu naan diw laahi. Bi hamdin wa sukurin di xeetee ka yar ñi xaw yoon wa ngir pey ba Bamba ko jar. Murit moom tayal ak nelaw noppalu na neewal ko bis bu mu xëyee jébbalu. Bu nekkul de xuut xam na xaw yoonu xam bind ak jàng ak tëri yalwaan ba xam. Ko xaw fii te xam yar dangay mu jaraw ku dul yow sa mbir lépp féetee ca kaw. Maxaamaay ña xaw yoon wala bëgg a lim ba ngeen xam ne manding la yaafus du dem. Limam 200,000 place ci maaxaama ngay jàll yaag say classe. Jërëjëf si Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul.
Ki wax lool, jërëjëf sëñ Omar, ki wax lool mooy sa turandoo sëñ Daam, turandoom Alaaj Basiru Sekk Touba Saalum, jàmbaari jàmbaari góoru góor ñi ba mu yëpp màkk 50 nit booba dem Dakar yombul. Sa turandoo Cheikh Mamadou Bassir barke Cheikhul Khadim 50 nit la yëbbu màkk ba mu yëbbu màkk dem Dakar yombut. Mu jël alalam jox ko Yàlla ba muy tabax jumaa tabax pantere yombul mu tabax ko te laajul kenn. Cheikh Mamadou Bassir Seck Alaaj Basir borom Touba Saloum, Alaaj Basir Seck ca xam-xam ba ca daraja ya ca màggaay ya ca ñaan yu nangu ya. Cheikh Mamadou Bassir Seck ba muy taxaw di jubóog Yàlla boromam ñaan ko jomb Saalum boo demee Touba Mbàkke ak la ko wër ñëpp dañ naan nërëm Cheikh Mamadou Bassir Seck.
Serigne Bassirou
Du ñaar dërëm yoo ma jox man Anta Ndaw mi xam na may kan du ma ragal kenn gannaaw lu ma wax dëgg la barke Cheikh Ahmadou Bamba. Jeex na bas mii ba ma koy téye naan ko sama mbokk nga ndax gañi ga ma nekk di dëkku yaayam naan ko yow man rek nga bokkal booba dara xewut. Mu ñëw gañi ma ne ko jàngal ubbi heure Abdou Khadre Ndaw heure booba dara xewut ba ma koy jàpp dara xewut. Xaaru bu bas xew may ñëw di jaxasoo bas déedéet ba ma koy jàpp dara xewut. Waaye loolu lépp bas njariñal adduna la, njariñal dëkk bi la. Modou Wilane la waroon def wala Malick mii def ko bas da koy def defaaleel ñu ko. Waaw da koy def defaaleel ñu ko. Ku mel noonu dag naan ko jërëjëf. Cheikh Matar Wilane day wax ne li ngay wër di jox ñëpp.
Fekk la ñëpp war a def nga def ci dafa gën a gaaw. Keroog ci jàng nguy la ko wax Cheikh Matar, te wax na dëgg, loolay dëgg. Kon Mbas bu defalee ñëpp wax na dëgg, foofu lañ koy sante. Xam nga lan la? Yar ak teggiin bi mu am te Yàlla rek a tax lañ koy sante. Fu ñàkkoon yar wala mu ñàkk teggiin, sëñ daam doo ñëw. Sama ndiyaa ma xëjum yi du fi ne, gaa yu baax yi kenn du fi ne, waaye yaram ak tegginam, yëgul boppam, fuyut, reewut, siisut, te tabe na, te dinay defal nit ñi ngir Yàlla, te loolay dëgg. Kon Bas, foo tegoon sa tànk yokk, foo tegoon sa tànk yokkal mu dem. Xaadim gi dafa wax lu am solo tey na Cheikh Mouhamadou Mourtada moo ko wax. Saa boo solee sa tànk sa dàll jëm ci lu baax, yu baax yépp jóg dajeeg yow, boo dëppul duñ dëpp. Saa boo solee sa dàll jëm ci lu bon, yu bon yépp daje yow, boo dëppul duñ dëpp. Sa tànk fi nga ko teg, dàll wi nga sol baax na. Jërëjëfati, jërëjëf, jërëjëf soog, jërëjëf soog. Waaye yéen waa kër El Hadj Bassirou ngeen, man damaa waroon na tëjee tànt bi El Hadj Bassirou rek moo gën a gaaw de. Ah, moo gën a gaaw nag, borom Touba Saloum moo gën a gaaw, parce que gars yi toorikàlla, Yàlla na Yàlla fay kooku. Waaye sëñ Dame, jotaay bi dafa yàgg te li ñu war a wax bu ñu ko waxee ñoo moom lépp. Waaye yow sama nijaay bopp nga, comme la ma wax ci max mu ndaw mee. Te man billaahi la fii li may wax Yàlla rek a tax. Man Yàlla damaa bindee. Jërëjëf sëñ Bassirou. Ah, waa Touba Saloum ñëpp, lii lépp Touba Saloum la, Daaru Wanaar. Yaa su koy moo ko joxe, yaa su koy fépp la. Moom Yàlla la bëgg ak lu baax. Sëñ Dame, Yàlla miy suturaal, Yàlla na la suturaal. Xam nga dafa am dëkk nit ñi ñuy am dañoo mat a bàyyi xel. Sëñ Baba Ndaw, Yàlla du def si neen. Bul xool Baba Ndaw ak dara ji di ko Yàlla may muy doomu nguy nga am looy constaté, da nga yàq. Antu Ndaw mais rakku Baba Ndaw la. Boo demee ba Samba Ja, sëñ Ndaw la ñuy wax, mënoo si dara. Kum neex sëñ Ndaw la ñuy wax, kum naqari sëñ Ndaw la ñuy wax. Ay magi baayam ñoo koy raamal ak ñu ko mat yaay di jël àddiya di ko jox. Sëñ Ndaw mi xëy na suba teel, suba teel di wér de rek, am ko ko woo ba mu ñëw, mu yëkkati 100 000 jox ko àddiya sëñ Tuubaa mi. Te li may wax ni matagut weer, barke Cheikhul Khadim, matagut weer. Loolu ndax doomu nguy bu mel noonu, waa nguy waruñ koo ndamoo, dañ ko war a ndamoo, dañ ko war a ndamoo. Loolu laa bëgg wax sëñ Dame mii. Cër bi la Yàlla jox cërum nguy la, cër bi la Yàlla jox cërub dëkk bi la, cër bi la Yàlla jox cërub képp ku baax la. Te nag yow spécial nga. Damaa jógee jàngi njayeen ànd ak sama gaay yi, ma ne leen sama niyaa daam de jaxasoo ak moom bu baax, waaye jëmmam dafa maa neex, doxalinam neex ma. Man ba ma koy wax xaw ma noo di nga toog fii, te Yàllaa tax ma koy wax. Man sama borom dimbali ma, ant ndaw mi xam na ba kenn jekkugul laa jekkoon, te ñaan Yàlla mu gën a yokk. Loolu moom am na moom. Mosuma woo nit na ko soxla naa 100, mosuma téléphone nit na ko dugalal ma 100. Bas mii lu ñuy jaxasoo jaxasoo, mosuma mosu xam sama soxla. Ant ndaw noonu, keneen ak keneen noonu. Man Yàlla laa gëm ak yonent bi, sëñ Tuubaa, sëñ Tuubaa di ma dimbali, lu ma wax si ni dëgg la. Kon yow maa ngi ñaan ci barki Cheikh Ahmadou Bamba, bis bi Yàlla na nga ci yokkoo, yokku saayir ak baatin. Képp ko ànd ak yow ci délégation bi, Yàlla na yokk ba yëpp. Am naa yaakaar dana am nag. Omar dafa am lu ma ko wax, Omar mii tey ci bisu bas bii, ma ne ko bas danaa taxaw ci bis bi ñaanal ko, te ant ndaw mu ngi ñëw. Xam nga lu tax day soññee bas, yow rek nekkoo fi, te li ngay liggéey macha allah. Waaye nag ñun duñ dof te xam nañ li xew. Yàlla na la Yàlla lafal cat. Bis bii ndawul, caaxaan defu ko. Mbooloo mi fi toog caaxaan defu ko. Kilif yi nga fi dajale, mën ngaa luye baas, luye chaise, mais nit kenn du ko luye. Kon bu nit ñi ñëwee teew jàppale la, Abdou Khadre mi takk ndigg mel ni sab dong te mag la fop, loo bëgg mu nekk ja fi nga teg sa tànk foofu la. Barki Cheikh Bamba, boo ko wàcc ñu bàyyi la, boo ko bàyyee boo tànti doo ko gis. Omar xam na li may wax, man ñëpp ma xam, bas xam nga ma, waaye fi nga teg sa tànk foofu la. Ku ko wax foofu la, ku ko waxul foofu la. Yàlla nga gudd fan te wér tam jàmm. Sëñ Daam, Mboolem ku dëkk Nguy Tijaan tey ak ku dëkk Nguy Murit, ñëpp a bég, ñëpp a bég. Taxawaay bi ak taxawu gi ak jàpp gi gi nga def Cheikh Bass mii tey, ñëpp a bég. Yàlla nga gudd fan, Yàlla nga wér, Yàlla nga am jàmm. Barki Cheikh na Ahmadou Bamba. Sant naa ñëpp nag, Nguy gépp laa sant, gërëm ñëpp, bàyyiwuma kenn. Bis bi sama bisa, su ma waxutoon sax daaw ñëw naa fi waxuma de, te maa waroon waxtaan de, dafa xat ma comprendre toog, parce que man Yàlla dama bindee wax ak ñàkk a wax la yemale, ndax saa bu ma xëyee ci lay xëy, ci lay gont. Ant noo xam na si dara. Démb xam nga fu ma yenn waa ji waxtaan rajo ngànd kan la, Alaaji Mor Talla Ndaw moo doon def màggal ngéej, fa laa dem. Mboolem waa kër Bañes yi xaaj bi ñëpp nga fa, ndaw ko ndaa yu màgg yu tedd yi yëpp nga fa ak seen xam-xam yu rafet ya. Billaay la si ñu fees fa dell. 5 minute lañ ma may kàddu, mboolem mag mu fa newoon bi ma waxee ba pare jog nga jox ma loxo, mag ñëpp. Te doomu Nguy laa, Nguy laa juddoo, Nguy laa yoroo, loolu barkeb Nguy la ak àndu Nguy. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh.
الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم نصره لك صدرك ولا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا فإذا فرغت فانصب إلى ربك فارغب. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Ñun ñëpp.